Ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Barça wala Barsaq, ginnaaw ñi jël gaali looco yi di mbëkk yoonu géej gi wutali bitim réew, L'Observateur xëy na dem seeti ñiy defar gaali looco yi. Li mu gis mooy defarum gaal guddi ñu toll métier la mu dox ci réew mi bu baax a baax. Ci defarkati gaali looco yi waa L'Observateur dajal, am na ko ci wax ne bu lépp aju woon ci moom, immigration clandestine bi du jeex léegi. Daanaka 6 weer ngi liggéeyul ci dara lu dul yett ay gaal. Gaali looco yi ak li ñuy jar, am nay defarkati gaal yu xamal journaliste L'Observateur yi ne bu dee gaal guy jël 200 nit, 14 million la ñu koy jaay. Bu dee gaal guy jël 70 passagers, gaal googee ñoo ngi koy jaayee 8 million. Gaali looco yeeg li ñuy seer seer taxul mu découragé waa ji di Tidiane Fall. Tidiane Fall, L'Observateur ne nañu ab convoyeur la boo xam ne jël na yoonu géej gi ñetti yoon ngir bëggoon a yóbbu ay nit Espagne, waaye amu ci benn yoon boo xam ne moom Tidiane Fall dem na ba yegg Espagne. Tidiane Fall ne waa L'Observateur yoonam wu mujj wi mi ngi jënde woon gaalam 8 million, jënd ñaari moteur 7 million, carburant 4 million, lépp lépp di 19 million te génnul Sénégal, ndax alkaati yi ñoo yëg opération bi dem saisir matériel ba ca Popenguine. Waaye nee na nag ak loolee lépp xelam xalaatul muy toog ci réew mi dem rek. Ñi sës rëkk ci xol bu jeex ndax courant bu seet bi ci réew mi, Vox Populi nee nañu am nañu jóg ci ñoom ba taxaw ci tànki Senelec. Lancé nañu ab pétition boo xam ne lañ ci jublu moo di ñaawlu, naqarlu jéebaane njëgu courant beeg ni mu seere ci réew mi, rawatina ci jamonoy tàngaay. Ñi def pétition bi, Vox mi ngi ñuy xamal ne danañu yóbbu benn ca direction générale bu Senelec, danañu yóbbu beneen it ca médiateur de la République. Président de la République, lii quotidien nee nañu waa LISCA, Ligue sénégalaise contre le cancer, nee nañu nga dimbali leen ba ñu mën a jot ci terrain bi nga leen digoon ngir ñu mën faa tabax li ñu naan maison de vie, di kër goog jigéen gu amee cancer war a faju si ci Ndakaaru, amoo foo dëkk, amoo foo dal, boo ñëwee mën faa dal ngir faju. Li ñuy faj di woppi cancer, journal L'Info ak journal Témoin moom la ñu xëye. Journal L'Info jox kàddu gi docteur Fatma Guenoune bu LISCA ak docteur Diop, ñuy wax ci tolluwaayu cancer du sein ak cancer du col de l'utérus ci réew mi. Fatou, Marie ak Ndey Ami ay doomi réew mi lañu yuy dund ak woppi cancer. Journal Témoin xëy na leen joxata mu njëkk, ñu di fa joytu coono ak jafe-jafe ak métit wi ñuy dund ci feebaru cancer bi leen dal ak paj mu seer mi mu àndal. Ñu ànd dem ci journal Sud Quotidien. Ubbi tey jàng tey gi ñu bëggoon ci ubbi tey école bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne taq na suuf ndax mbir yi dañoo demee boor. Ubbi tey jàng tey, élèves yu bari ñoom xëy toog seeni kër démb. Nga dem ci dëkk bu ci mel ne Matam, Sud nee nañu foofee ñàkki jàngalekat moo tax ba rentrée scolaire ba dafa gàll góose. Ay bâtiment yu màgget, ay écoles yu inondé ak élèves yuy vacances ba léegi. Journal L'As ne nañu moom la ñu gis démb ci réew mi. Ki ñu gis tey ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien mooy Ba Koppar Mamadou Moustapha Ba, ministre des finances, di jëwriñ gi ñu dénk nafak réew mi. Journal bi dañu xibaar ne état bu Sénégal 100 milliards la soxla ngir campagne agricole déwén bi. Le Quotidien di ko dëggal ba dañuy wax ne koppar, maanaam ay sous, mooy jur jàng ji état bi war a régler. Yéene état bi, Le Quotidien nee nañu mooy dajale collecté 100 milliards ak lu teg teg ci taabal ji. La si ne kay xëy teg ci xët mu njëkk moom it ba koppar di Mamadou Moustapha Ba, lu jëm ci solidité secteur bancaire, traité gerte gi. Ministre des finances, yéene kay bi nee nañu joxe na ci assurance yu dalum xel. Moom ministre des finances bu Sénégal mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne tey la partenaires financiers yi ak marché de capitaux yi gën a am confiance ci Sénégal. Sénégal ak li fi xewoon mu di watab minibus Tata bu ñu dogale woon ca Yaraax, sànni woon ca cocktail molotov, lakk ko ba faat ca ñaari nit. Source ne nañu ñuy jàpp na ñoo defoon jëf ju ñaaw jooje, ñoom ñëpp nga ca kaso ba. Ñeenti nit lañu: Alioune Gueye di footballkat, ñu gën koo xam ci turu Jéego, Malick Sy di mécanicien, Ndiaye Dia di commerçant ca marché Sandaga ak benn livreur bu ñu naan Alassane Sow. Ginnaaw bi leen waa section recherche jàppe, ñu téye woon leen diir bu yàgg police centrale, ñu amoon it ay retour de parquet yu bari, mujj nañ leen a yóbbu kaso, ñu war faa toog xaar seenub atte. Attekat bu mag bi nga xam ne lu mu def dafa gën di Yàlla sunu Borom def na démb lu yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëye tey, mu di faatuk Momy Seck, doomi Thione Seck ji ne woon soxnas Bougane Gueye Dany. L'Observateur, Le Mandat, Point Actu, Bés Bi Le Jour ak Rewmi Quotidien, ñoom ñëpp a ngi xëy di ñu tàggee Mominatou Seck. Journal Tribune xëy ñuul kukk akaw naqar, leeruk Momy Seck gi rek ngay gis ci xët mu njëkku Tribune. Yéenekaay bi di ko tàgge, di ko tàggu, di ko tàgg, yanu ay loxom, sëgg sa ngém di jooy Momy Seck mi ñu ne mu nga tëdd ca Yoff ca wetu baayam ba Thione Seck.